Yonent Yàlla Isa alayhi salaam dafa seen benn jeune bi toog rek tàllal loxoom nii di ñaan ba ñaq, gisu ko, mu dem liggéey. Gis nga yonent yi, amul benn yonent bu toogoon di xaar ñu jox la, amul de. Yonent bu Yàlla yónni da ngay liggéey, ñépp ci yem. Hatta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da doon liggéey. Gis nga ko, yonent Yàlla Isa di ko xool ba ci ak affaire bi jaaxal ko, mu ne kii daal dama defee ne kii li ma koy gis lu bari xanaa liggéeyut. Ñëw ne waa ji, maa tas na waa yow lan mooy sa métier, looy liggéey? Waa ji ne ko ataabadullah, man liggéeyuma quoi, man damay jaamu Yàlla, man damay ñaan, man ñaankat laa quoi, man damay dugg xalwa, man sama xalima dafa foor, man su ma nee Allah Yàlla may la. Tey j'imagine tey suñu jeunesse bi tey ci Sénégal loolu ngay gis ay jeunes, ay xale 25 ans, 30 ans, maa nangam bu ma la nangamee, bu ma la nangamee, bu ma la nangamee, damay dugg xalwa, damay nangam, damay nangam. Xoola ma loolu tey ay nit jël jaamu Yàlla confondre ko ak liggéey bi nga war a liggéey. Ah, jàpp ni yow boo dee jaamu Yàlla waratoo liggéey. Mais boo seetloo ñiy dugg ci jàkka yi di julli di jaamu Yàlla dañoo sànni liggéey seen ginnaaw, te ñu xam ni seen teraanga ci seen liggéey la nekk. Bi mu waxee loolu yonent Yàlla Isaa ne ko wa man yauluk, comme yow da nga toog rek di jaamu Yàlla, kan moo lay dundal? Waa ji ne ko axi, sama benn frère këram ñoo may jox lekk ak naan. Yonent Yàlla Isaa ne ko wa ayna axuuk, sa frère bi ngay wax anamu? Mu ne ko fii madraatihi, moom de ma nga ca toolam di ñaq di bay. Yonent Yàlla Isaa ne ko axuuka abadullaha mink, ne ko wallahi sa frère bi moo la gën a jaamu Yàlla. Lan moo tax? Parce que frère bi mi ngi liggéey di ñaq. Am na koo xam ne mën na julli 90 rakka, yow nga julli ñaari rakka gën ko. Lu tax? Parce que liggéeyul lekk, lekkul lekku gor. Su julli woon 100 rakka du ko jëriñ dara. Mais kii ne ci tool ba, maçon bi di yëkkati di ñaq, carreleur bi, ah mécanicien bi, menuisier bi, liggéey ba ñaq tooy xepp, nga di ko xool di ko romb foog ne ah non kii vraiment kii nangam nangam. Saa bu jullee ñaari rakka devancé la. Lan moo tax? Parce que mi ngi lekk lu lew. Yàlla dafa bëgg kuy lekk lu lew, dafa bëgg kuy liggéey. Moo tax tubaab yi ci seeni xukma da cee bokk, man laa yaamal laa yakul, ku dul liggéey warta mën a lekk. Kon loo mën a mën a naafila guddi, xoolal sa heure liggéey. Bul di naafila ba bàyyi sa heure liggéey. Bul di toog di jàng alquran ba bàyyi sa heure liggéey. Alquran a gën a rëy ci kaw suuf, da nga ciy jàng dara dem liggéey. Ndaw dafa war a góorgóorlu di liggéey. Alquran a gën a rëy, da nga koy jàng. Boo xamee ne guddi gi boo ko jullee, guddi gi yëpp mënoo ko julli, yow jeune nga, sa deret dafa tàng, xale nga, am na yu ne sa kanam. Waaye waaw man kat naa xool kon guddi gi naa jéem a préparer donte quatre rakka nga julli ko, après nga tëdd nelaw. Liggéey jot nga njëkkante heure ba nga war a liggéey, nga moytu tardé ci liggéey nag, njëkkante dem nga liggéey. Loola ngay am day lew. Su loolu dugg sa biir bu lewee, boo ne Allah, wallahi doo ko wax ñaari yoon, Yàlla faj sa soxla. Moo tax am na ñoo xam ne bu ngeen leen di wër, di wër ñi lay ñaanal mu nangu, nekkul ñi tëju ci néeg yi de, nekkul ñi yore kurusi gudd yi de, nekkul ñi yore alquran yi de. Wallahi demal ci liggéeykat, ñaqkat, ouvrier, sonnukat, baykat, nga yëkkati dara jox ko ne ko ñaanal ma. Wallahi bu la ñaanalee de, parce que day lekk lu lew, day lekk lu lew. Mbir mi dañ koo jaawale mbokk. Nañu góorgóorlu te xam ni jullit dafa war a góorgóorlu ci lekk lu lew. Kaab ibnu Ujra radiyallahu anhu nee na dañoo toog, kenn la ci saxaaba yi, mu ne benn waay rombuñu, yaram baa ngi suggu, mooy lu nga xam dañuy liggéey ba seen jëmm yi changé rek. Gaa yi xool ko rek ne yaa rasulallah, law kaana hada fi sabilillah. Waaw yonent bi, waa ji ni muy sonnee bu ko doon def ci yoonu Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne in kaana xaraja yasaa ala waladihi sigaaran fa huwa fi sabilillah, wa in xaraja yasaa ala abawayni cheykhayni kabirayn fa huwa fi sabilillah, wa in kaana yasaa ala nafsihi yacufuha fa huwa fi sabilillah, wa in kaana xaraja riyaan wa tafaaxuran fa huwa fi sabili sheytaan. Yonent bi nee na gis nga moom mi ñaq nii.
Sonn ni bu fekkee la ko tax di liggéey mooy dundal njabootam, jabaram, doomam, sàng leen, mi ngi ci jihaad. Yéen ñi ne ci front bay jihaad, gënu leen ko na ci jihaad. Allahu akbar! Ndeke maçon bi dana nekk troisième di raax, yow nga toog yore sa téere di jàng, moom mooy mujahid fi sabilillah. Lan moo tax? Parce que day liggéey pour yóbbu këram. Mécanicien bi noonu, borom tool bi noonu, ñoom yonent bi nee na ñoo nekk fii sabilillah, ñoom ñoo nekk ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala. Nee na bu fekkee day liggéey pour dundal papaam ak yaayam, fexe ba papaam ak yaayam du ñu ne ci jafe-jafe, mu taxaw comme ni papaam taxawee woon, yonent bi nee na mi ngi fii sabilillah, mi ngi ci yoonu Yàlla. Ndax kat bor la booy fay. Sa papa dafa sonnan ci yow ba nga ñëw am 20 ans, waratoo xaar sa papa di la jox, yaa ko war a téye fi nga toll. Nee na bu fekkee nag dafa doon liggéey ngir dundal njabootam, jabaram, doomam, nee na mi ngi ci yoonu Yàlla. Waaye bu fekkee liggéey bi puukare la koy defee, ngay liggéey pour ma, pour sama bopp, du ma di liggéey bokk la ko kenn, yonent bi nee na kooku ci ngistal la nekk. Moo.